Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, gis ngeen lu ñaaw lii ki ko def, ñëw ba fii nga xamante ni fi la tuyau bi jaar, ñu koy jëlee ca bassin de rétention ba pour yóbbu ko fële ca dex ga pour mën a muccal waa Tivaouane ci ndox taataay. Gis nga nit moo fi ñëw fekk ko fi, daggate ko benn par benn. Gis nga ko, jël paakaam daggate lépp. Gis nga ko, daggate lépp. Gis ngeen ko mbokk yi, xam ngeen ne lii ñaaw na. Xaw ma ku ko def, waaye lii mu def ñaaw na torop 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 torop. Xoolal lii, daggate ko, jël paakaam la ñëw fekk ko fii, tuyau bi daggate lépp. Xoolal ma lii mbokk yi, xam ngeen ni liggéey bu ñaaw la fi nga xamante ni maanaam tuyau bi flexible bi moo daan jóge fii, jële ndox mi ca bassin de rétention ba yóbbu ko fee ci fi nga xamante ni mooy dex ga. Nit bàyyi ba guddi mu ñëw fi jël paakaam daggate lépp. Lii moom xaw ma soxor la, xaw ma iñaan la, xaw ma lan la. Te lii nga xamante ni maanaam bu fi ñëwee danger mën naa am ci biir dëkk ba, ndox ma mën naa refoulé waat duggaat ci biir dëkk ba Tivaouane, indi fa ay problème. Gis nga ni nit ñi def nii lañ def, ñëw jël seen paaka daggate lépp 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 lépp. Gis nga ko.
Lii laa doon wax, xoolal jonction yi, lii la gars yi di yàq.